Sam Boukhatoul Moubarak bokk ci diwaan yi gën a rëy ci dëkk bu tedd bi di Touba. Ñoom kët jot nañ seen wàll ci coowal ceeb bi. Niñ ko nemmeekoo bi seddaleem dund gi bàyyi ko ci nguur gi ñëwee ci dëkk bu tedd bi di Touba boobaak léegi, yenn ci chef de village yi ak chef de quartier yi askan woon jiite ŋàññi leen lool ngir seen doxalin wu ñaaw ci ceeb bile. Tey jii nag ñi nga xam ne ni ñoo di ñenn ca askan wa féete foofee ca Boukhatoul Moubarak te village boobee kii di Saliou Dieng jiite ko, ñoom kët naqarlu nan ñoom it ni mu doxale séddaleem ceeb bi. Loolu tax na nag ñenn ca boroom kër ya xëy nañu dajaloo foofee ca marché ba di fan doon séddale ceeb bi, ñëw nag ngir jéebaane jëf ju ñaaw ji nga xam ne nii jàpp nañ ne ci ak parparloo ak yaama neex dong la ko Saliou Dieng defee, ànd ak ñenn ci ay chef de quartier ak ñi nga xam ne nii ñoo ko neex. Mame Mor Diagne jiite kuréel gi lëkkale ndaw ñi foofee ca Sam Boukhatoul Moubarak mooy leeral kàddu yile.
Waaw, dañoo woote woon fii tey ngir dénoncer li nga xamante ne moom moo xew ci séddaleem ceeb bi fii ci Touba Boukhatoul Moubarak. Ndax ñun suñu taxawaay fii en tant que responsable des jeunes, ñu gis ne séddaleem ceeb bi fii ni ko commission bi liggéeyee dafa baaxul. Non seulement baaxul, waaye dañ ci def séddale boo xamante ni bii bukki, bii njuur, bii sàmba. Te loolu bokkut ak li nga xamante ni mooy bëgg-bëgg président, rawatina kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo fi joxe ceeb bi ngir ñu war koo séddale ñi nga xamante ni ñoo ko yelloo te nekk askan wi. Te yaakaar naa ne li nga xamante ni moom mooy bëgg-bëgg président ba muy wax, waxul ne nañ jox kii bàyyi kii, dañu wax ne nañu jox ñi nga xamante ñoo yelloo ceeb bi te duñu kenn ku dul sénégalais yi. Joxu ko ay guinéen, joxu ko ay gabonais, joxu ko ay marocain, ay sénégalais la ko jox, rawatina waa dëkk bi di doomi dëkk bi. Loolu nag bi ñu xoolee ne doxalin yu jaarul yoon, ci lañ woote ngir ñu leeral ko. Ndax gis nañ ci commission bi nga xamante ñoo doon séddale ceeb bi sax ni ñu ko doon séddale baaxul, ndax am na ci ñoo xamante sax far dañ fee nekk doon jël ay par saako di ko may ay nit, te ñi nga xam ne dañ ko yelloo nekk fi te joxuñu leen ko. Tey boo gisee askan wi tey seen taxawaay bépp li ko sabab loolu bokk na ci. Ndax sëriñ bi bu fekkee ne dañu wax ne chef de quartier bu nekk wala quartier bu nekk ñu dugal fa 28 personnes, ci biir 28 personnes yooyu daanaka mën naa wax ne commission ba nga xam ne ñoo fa taxaw ñoom ñooy njëkk a séddu dèjà soog a xool ñeneen. Mais 28 personnes, 28 personnes boo ci jëlee 6 personnes wala 8 personnes di bureau di commission boobu nga xam ne ñoo war a saytu liggéeyu quartier ba, mais 8 personnes yooyu bu ñu séddoo ci 28 personnes ñaataa ci des? Tey délégué quartier bu ñu nekk dañ la wax ne la taxawal ab commission ci sa quartier ba nga dëkk. Léegi nag boo ko taxawalee ba noppi nag, au lieu que nga jox ceeb bi ña ko yelloo, déedéet, da nga koy séddu ñoom seen biir ba pare soo ko xool ñeneen. Te sëriñ bi les majeures parties ñi ngi nii taxaw, amu ci xaaj bi ñoo xam ne jot nañ ci ceeb bi. Te ay màggat, ay mag, ay jeunes ñoo xamante ne ay góor ñoo xam ne ay màggat lañ, mënuñoo dawal seen bopp ab dépense. Te ba président di tegal di teg lii, lam ci gën a taxawal mooy ñi nga xamante dañ koo yelloo. Kon problème bi damay wax ne problème mu délégué quartier yi ak ñi nga xamante ñooy commission yi taxaw ci bureau yi, ñoom ñoo def li ñu war a def, ñoom ñoo jalgati liggéey bi, ñoo doxal ñoo xamante ni warut a am, ñoo jël ceeb bi defee ko nu mu leen neexee. Loolu nag moo tax ñu woote fi ngir bëgg koo leeral. Am nañ ay preuve. Tey bu ñuy wax tey fii mooy Saliou Dieng mooy chef de village bi, kooku mooy séddale ceeb bi. Waaw, parce que nag mën nañu wax ne tey tàggee boo gis am na jàppal diw, ndax tey comme moo boot village bi, ñu jël ceeb bi jox ko mu war a jëm ci village Boukhatoul Moubarak. Kon dañuy mën a wax ne moom mooy nday ji seex, mooy war a ki nga xam mooy ki nga xamante ni mooy lu jig njaag mooy njaag.
Mun sukkandikoo ba tey ci kàddu yooyu nga xam ne ni bàyyeekoo na ci ñenn ci askan wi féete foofee ca Touba Cham Boukhatoul Moubarak, neneen kët lii du guléet muy am fii ci quartier bi wala ci village bi. Lépp loo xam ne ni dafa bàyyeekoo ci nguur gi wala lu mu mën a doon te ñu koy séddale askan wi ko yelloo, nemmeeku nan ne kat ay njuuj njaaj, ay farfarloo ak nduxum dong moo cay mujj. Loolu tax na nag ñu yëkkati seen kàddu di sàkku ci ñi nga xam ne ni ñoo jiite dëkk bi xoolaat nag doxalinu ñi nga xam ne nii mooy ñenn ci chef de village ak chef de quartier yi nga xam ne nii bu mbir jógee jëm si ci askan wi, lépp ci seeni bopp ak seeni mbokk dong lañ koy dugal.
C'est pas la première fois, lii du tey, du benn yoon, du ñaari yoon, ndax yàgg na am ay projet sax yuy dugg Oumoul Khoura ñu di ko détourné, di ko jaale fu ne wala di ko defee neneen. Kon dafa jot ñi nga xamante ni ñoom la sëriñ bi dénk liggéey bi, ma leen di wax ne leen nañ ñu jàppale ba li nga xamante ni mooy bëgg-bëgg askan wi fii si dëkk bii nañu si taxaw lu ñu mën, ndax sonn nañ.
Ndaje mi nag ñoom ñenn ci askan wi féete ci Boukhatoul Moubarak ñu ngi ko doon amal ngir jébaane jëf ju ñaaw ji nga xam ne nemmeeku nañ ko ci séddaleem ceeb mi. Loolu moo tax nag neen dinañ xar seenu tànk tubéy, dox seeni jéego ngir nag ak njub ak doxalin wu jaar ci yoon dellusiwaat fii ci Boukhatoul Moubarak.
Waaye comme Yàlla def na ñun nekk ay jeunes yoo xamante ni dara ñoruñu nag lu dul jooyal suñu askan, doxal leen, xulool leen, xeexal leen bu ko jaree, waxal leen ba suñu kàddu fu mu mën a yem. Lépp lu mu laaj pare nañ pour assumer suñu responsabilité ndax ñoo opté pour jàppale askan wi.
Gannaaw jafe-jafe yooyu nga xam ne ni nemmeeku nañ ko ci séddaleem ceeb mi ci village Boukhatoul Moubarak, yeneen jafe-jafe ngi nii askan wa di ko dund. Loole nag bokk na ci ñàkkum yoon ci jamonoy nawet bi, bokk na ci itam ñàkk kaaraange goo xam ne ni tar na te la ko gën a yokk di ñàkk ay làmp. Dem nañ sax ba yëkkati ay kàddu ba naan kii di maire ab Touba di Abdou Lahad Ka dafa gannaawal village bii di Boukhatoul Moubarak.
Maire bi Abdou Lahad Ka xañ na xamul fii, waaw, ndax gëj na fi. Abdou Lahad Ka gëj na fi ci bi muy commencé, bi ñu ko joxee hôpital bi, chantier bi, far mu ñëw xool ko, xañ na arrangé ko mu delloo ko. Boobu la fi Abdou Lahad Ka gëjoon a teg tànkam.
Le maire Abdou Lahad Ka amul benn mbir moo xam ne gis nañ ko mu jógee ci mairie bi jëm ci village bi, ñu ne mairie bi moo ko fi indi wala moo ko fi def. Kon ñu koy waxit moom it, comme Yàlla def na moom lañ teg ci boppu dëkk bi, ñu ngi koy ñaan di ko sant mu ñëw defal ñu fii aw yoon wuñ fi mën a jëm ci village bii de Boukhatoul Moubarak. Kenn ku ci ne xam ne problème mu éclairage public yaatu na fi, te yu mel ne nawet bu demee nii ak problème de sécurité bu amee ci dëkk, problème mu électricité bi ci la bokk. Ba tax na ñun dañuy lancer un appel autorités yi ngir lampe LED yi nga xamante indi nañ ko fi, li laay war a sori nañ ci dimbale Boukhatoul Moubarak. Bu ko defee lération boobu bu amee jombul dootuñu jàmbat affaire insécurité. Di ñaan ki nga xamante ni mooy xalif général de Mouride Serigne Mountakha Mbacké, moom mi nga xam mooy borom dëkk bi, ñu ay taalibeem, ay ndawam yi ko fi nekkal, ku ci mel ne Sëñ Bass, ñoo ngi koy tàllal loxo di ko ñaan dëkk bii di Boukhatoul Moubarak nañu dimbale ci aw yoon wu fi jëm si. Sonn nañ ci aw yoon bu nawet ñëwee. Bi ci topp mooy ak lëndëm sonal na leen, te ay jigéen, ay ndaw, ay màggat ñoo fi nekk. Kon nañu dimbale lamp yi ñuy installé ci dëkk bi, genn gënu fenn gënu koo yellu dëkk bi. Te comme Yàlla def na du ay fil yu ñuy lonkalante, ay panneau solaire la yoo xamante ni moo ko war a doxal, nañ ko samp fii, mbedd mu leen neex mën ko fa samp. Kon ñu ngi leen ñaan ñu ñëw sampal ñu ko fi.
Séddaleem dund bi bàyyeekoo ci état bi ñëw ci askan wi, bon ko tàmbalee ak léegi daanaka toll na ci weer. Jamono yi nag mu toll ci cëppaandaw gi. Dëkk bu tedd bi di Touba nag, li ëpp ci chef de village yi ak chef de quartier yi, buñ sukkandikoo ci askan wi kat, ñaawlu nan seen doxalin bu baax a baax ci séddaleem ceeb mile. Li ëpp ci ñoom nag ñu ngi leen di joxoñ baaramab tuuma ci parparloo, yaama neex ak mbuxum ak njuuj njaaj. Séddaleem ceeb bi nag ak coow yi nga xam ne ni jur na ko mën na indi ay jafe-jafe yu bari ci diggante askan wi ginnaaw bu jàllee ñagasal lool li nga xam ne nii dëkkandoo yi. Moo tax nag li ëpp ci askan wi tàyyu ñu benn yoon di yëkkati seen kàddu di ko biral ki nga xam ne ni moo jiite dëkk bi, ngir nag mu xoolaat tooginu ñenn ci ñi nga xam ne ni ñoom la teg ci boppu askan wi ci gox yi, moo xam muy chef de quartier yi wala chef de village yi. Ñi ëpp ci askan wi kat ne naan seen bopp képp lañ fi nekkal.
Ñi ngi suba gu jot ñu xëy yàq sunum xëy ñëw fi di toog ba timis. Démb ba nuy noddu gee ñi ngi fi toog, ñu yebe fi ab oto ba mu fees départ dem, te ñun ñii di néew ji doole. Léegi boobu ba tey nag ñi ngi fi di ñëw guddeeg bëccëg, ñi ngi fi toog te mënuñoo fexe ba am. Te nag dañ ne woon ceeb bi askan wee ko moom, néew ji doole yee ko moom, te ñun ay néew ji doole la, ndax sancaan rek doy na néew ji doole. Te ñoo ngi nii toog, gisuñu dara, gisuñu bàjjenu gox bu ñu lijjanti, gisuñu chef de quartier bu ñu lijjanti, gisuñu délégué de quartier bu ñu lijjanti, gisuñu dara. Te soo boobu ba tey ñu ngi fi, te jafe-jafe mënut a weesu la ñu daan xëyee sax di ca am liibarub ceeb wala kilo ceeb bu ñu sóoral suñuy doom, mënatuñ ko ndax xëyatuñ jaay, ndax ñi ngi xëy di toog fii di rang ci ceeb bi. Boobu ba tey nag gisuñu dara, dégguñu dara. Ñu doon jooytu nag ku ñu dimbali, ndax ñun ay néew ji doole lan, ay njaboot lan, ku ñu dimbali jox ñu ci ceeb bi. Wilaay war a sóori ndegam Macky Sall mooy joxe ceeb bi, nañu dimbali, ay néew ji doole la, ay sancaan lan, sunu njaboot la ñu yor, gisuñu kenn ku ñu dimbali. Ku ñu dimbali la ñuy ñaan,